Mbokku téléspectateur Kifne TV, ñu ngi nuyu ku ne ci turam ak jëmmam, waaye di leen ziar. Kawteef fii ci Tëngéej Arafat, mu doon lu doy waar. Ñaari xale yu góor jakartamaan yu doon xeex ba kenn ki faat morom ba, waaye nag ki nga xam ne moo jot a faat dafa daw, waaye ki ñu faat ay mbokkam ay 3 heures du matin lañ ñëw fii ci seen kër. Boo gisee image yi moo nekk noonu, ñu daal dee taal kër ga nag, taal nañ ko ba kër ga presque genn wàllu kër gi lépp yàqu. Mais bi ñu ñëwee fekk nañ ñu rawale njaboot gi, seen yaay ak seeni mag. Waaye ñi nga xam ne ñoo faatule tamit jot nañoo gaañ ki nga xam ne moo faat magam, ba mag ji mu ngi ci Youssou Mbargane diggante dund ak dee, ndax dañ koo dóor ba mu sonn, daal di koo jam. Ki nga xam ne moo faat nag dafa daw. Police yi ñu ngi fi taxaw, waaye ñi nga xam ne ñoo faatule ba tey bàyyiwuñu. Histoire bi mu ngi noonu, waaye nag dinañ leen taaxiru li nga xam ne moo ci des, ndax am na koo xam ne moo nekk porte parole fii ci koñ bi. Moom tamit am na lu mu ci jot a bëgg a wax, waaye mënagul wax tant que commissaire joxu ko li nga xam ne moo di pour mu wax. Di leen wax rek ne dinañ leen taaxiru li nga xam ne moo fi jot a ruus ci xibaar ci fii nga xam ne moo di Tëngéej Arafat. Kii nga xam ne nag moo faat mu ngi tudd Faly daay dafa rëcc. Mbokku téléspectateur, ki leen fi nekkal ci li nga xam ne moo di kàddu yi di Mame Astou Cissé. Incha allahu rabbi ci kanam tuuti dinañ leen indi li nga xam ne mooy jot a leer ci yëf.